Waaw, dañoo kontaan ci manifestation bi parce que comme ni ñu ko xamee, ñun ñëpp dañoo nekk ay Africains. Sénégalais am problème tey. Su ñu amee problème, dañu am problème économiquement. On a plus de 800 camions ñu ngi au niveau des frontières. Dans ce cas précis, en même temps Guinée-Bissau ba la ma nekk mu am relation commerciale ak Mali, mënutul dem foofu parce que Sénégal lay jaar pour dem foofu, de sorte que gars yi ñu ngi ci difficulté yooyu. En même temps, suñ jógee ci fànn boobu, mi ngi am ay produits dangereux ya nga xam ne mi ngi génn ci port Dakar, te ñëpp xamoon nañu li xewoon Beyrouth, mooy produit ba nga xam ne moo explosé woon. Ils sont dans les frontières. Donc léegi on a mis nos frontières en insécurité à cause des produits dangereux des camions stationnés au devant. Waaw, non, dirigeant Sénégal, dirigeant CEDEAO, ils ont failli à leur mission. Li ñu failli à leur mission mooy xooluñu ñoom fu mu nekk nii l'intégration des peuples. Ils sont contre les peuples. Waaw, dans ce cas précis, ñun nag lu ñu bëgg moom mooy lenn, mooy ñoom dañu bëgg ñu xool li neex peuple ñu def ko.
Waaw, sama teewaay fii tey de mooy ne suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni dafa ñoo jàngal ne man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi. Nee na képp gis lu bon, lu ñaaw, lu ñu sib, na ko dindi ci loxoom su ko mënee, su ko mënut na ko dindi ci làmmiñam, su ko mënut na ko naqari ci xolam. Ñu gis ne na nga ne tey suñu mbokk yi nekk Mali, di suñuy dëkkandoo, di suñu am di jàmm, di suñuy xarit, ñu bokk lépp. Tey lii leen CEDEAO teg, embargo bi leen CEDEAO def, lu metti la, lu ñaaw la. Kon ñun tey bu ñu amoon kàttan loxo mën ko dindi, dañ koy dindi. Waaye comme amuñu kàttan loxo mën ko dindi nag, ñu wax mooy li ñuy wax mooy loolu ñu ngi ñaan mu dañ, mu dañ, ndax ñi nekk Mali suñuy doomi ndey lañ, suñuy mbokk lañ. Na dañ diggante Mali ak Sénégal, ay doomi ndey lañ. Kon mënuñoo toog Sénégal, Mali di xiif wala Mali di mar, ñun ñuy lekk di naan, mënul nekk, duñ ko nangu. Kon ñi ngi ñaan suñu njiitum réew ak ñi nga xam ne ñi ñoom la seq ak loolu, nañ xoolaat loolu ñu def Mali, ñu dellu gannaaw, ubbi frontières yi, nit ñi dem ak dikk, lépp delluwaat fa mu nekkoon. Loolu daal la ñuy ñaan, mooy suñu teewaay fii tey.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu kilifa du moom moo nuy sant, li ñu neex la ñuy def. Tey mu ni CEDEAO moo ko sant, kon du dëgg. CEDEAO bi ñuy sàcc réew yi Mali di yóbbu France, ana CEDEAO? Bi ñuy rey askan wi, ana CEDEAO? Kon CEDEAO bu fekkee yaa ngi noot sa askan, yoonam nekku ca. Ngay forcer troisième mandat, yoonam nekku ca. Ngay sàcc ressource ba, yoonam nekku ca. Waaye bu peuple bi révolté, CEDEAO jóg. Kon kan mooy CEDEAO? C'est les terroristes. CEDEAO, c'est les terroristes. Gis ngeen, dama ni pesum kanam la borom a koy fajal boppam. Ultimatum bi nga xam ne transport lourd dinañ ko jox Macky Sall, bu delluwul ginnaaw ci lii ko Sarkozy sant, lii ko président France sant, parce que du CEDEAO, ndax président France moo ko sant. Macky Sall nag transport moom la ma waxoon, nommé nañ ko le vrai nulard de l'année mooy Macky Sall. Le vrai nulard de l'année mooy Macky Sall. Cuune dëgg mooy Macky Sall. Macky Sall daa war a dellu ginnaaw ci lii mu nekk. France moo ko sant. Sénégal amu ci intérêt, Afrique amu ci intérêt. Kon intérêt France di sàcc réewum jàmbur, réew ma taxaw ni sàcc gi doy na, li nga ñuy rey doy na, dellul ginnaaw. Mu taxaw lank ni Macky Sall xeexal ma ko, jiiteel ma xeex bi, mu tëj ay frontière am, dana ci dellu ginnaaw wala ñu dem jeeg moom a paralyser transport bépp Sénégal, luñ ci góobee gar ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf.